On va dire sànq rek ñu ngi koy wax, les bonnes manières qui tend à Simplement disparaître.
Disparaître. Yacine, loolu dafa jar taxaw seetlu lu bëri bëri, parce que femme action, yaay mooy defar kër. Dañuy wax ne defar benn jigéen moo gën defar fukki góor, parce que jigéen mooy defar góor, parce que di nga gis tey góor boo xam ne c'est grâce à son épouse qu'il est devenu ce qu'il est aujourd'hui.
Absolument.
Daf bokk ci forger ko. Ñuy wax derrière chaque grand homme il y a une dame, mais ci sa lépp, ci lépp góor rek jigéen moo ci nekk. Ci lépp, dans toute sa vie en globalité, jigéen moo ci nekk. Jigéen moo ci nekk ci taxawu la ci sa hygiène, taxawu la ci sa ay yére, parce que moom moo koy fóot, moo ko war a seet bu bouton daggee moo koy ñaw, moo war a seet ci bu xottee ko moo koy ñaw, moo war a seet si bu njaree ourlet wala def ay point de suture moo koy def. Loolu lépp nag ci jigéen la. Sa lekk, sa naan, sa lépp, jigéen mi ngi ci. Kon jigéen mooy socle bi nga xam ne moo téye àdduna. Juri doom war ci def àq, parce que ñu ngi koy wax léegi, les bonnes manières ont tendance à disparaître. Demul complètement, mais li ci des bareetul. Ak fa mu dese bareetul. Mooy jur doom rek bàyyi ko, tëggal ko mooy ngaan lu ko neex def. Mais bu njëkk y avait des interdits. Am na loo xam boo juddoo fekk ci kër gi, atmosphère bii dañee ci biir kër gi ak comportement bi ñëpp di am ci kër gi, moom moo la yar.
Dëgg la.
Sans pour autant te le dire, parce que yaa ngi gis nekk xale, sa yaay uuf la, su sa bàjjen yeewoo ci néegam ñëw nuyu sa papa, nuyu ko, nuyu ñi ci kër gi ba nuyu waale bon bi bale ci ëtt bi. Loolu ça veut dire que soo màggee nii nga war a def. Kër gi ku fi yeewoo da ngay nuyoo. D'abord parce que gis nga signe de respect boobu mooy dem ba nekk amour ci nit ki. Parce que nit boo ko respecté woo sax doo ko mën a sopp. Il faut nga respecté ko, honoré ko, jox ko cëram. Paa bi nekk ci digg kër gi, ku xëy ñëw nuyu ko. Ku dem defar indi, indil ko ndekkeem, lépp ñu koy def sur place. Indi ndoxu naanam, indi raxasoom, indi yëppam, mu lay wane c'est le chef de famille. Loolu c'est une façon de te montrer que kii bokkul ak ñeneen ñi. Nga xam pour ñu ndekki dañuy dem ci waañ bi wala ñu dem fi ñuy lal ndekki, ñëpp ndekki, mais moom dañ koy fekk fi mu toog, lépp ñëw. Kon donc am na benn particularité bu mu am par rapport ak ñi ci kër gi. Yooyu forme d'éducation la bu ñu daan def. Bi ci des mooy ñu lay jàngal ci biir kër gi, sa bàjjen am na ci droit, sa rakku yaay bi ci kër gi mu indaale ko muy sëy si am na droit ci sa éducation. Bu la sa bàjjen rombee ci benn nga sol daal, dama ci biir nga sol sa daal, dama ci biir nga wax sa yaay mu defal la sa yére, changer la nangam nangam. Rôle bàjjen bi ñuy wax dafa amoon place pondérante ci biir kër gi. Mi ngi veillé ci càmmiñam ak jabaru càmmiñam li ci kër gi. En cas de différend moom mooy taxaw. Su gisee jabar ji def ay façon ay fan, mu ne koy dama gis sa fan yi yaag sa waa ji neexoowulee nga ni nangam ak nangam, mu la du noonu, defal nangam, defal nangam, defal nangam. Donc éducation bi mi ngi tàmbalee ci biir kër gi. Mais su fekkee dafa tëb biir kër gi dem ci mbedd mi rek, il faut mu am yu ci bokkul, yu ci ñëw yoo xam ne dañu sauter une étape importante ci sa éducation, mooy li la rëcc ci biir néeg bi ak ci biir kër gi. Moo waral jikko yi léegi soppeeku. Sa doom dem ba wenn âge mënaloo ko dara, parce que xale bu àggul 5 ans ñu ni yaay mënalu ko dara, mais loolu.
C'est très grave.
Loolu c'est grave. Man xaw ma sa ban qualification laa koy jox. Parce que doom bi nga ëmb, jur ko, nàmpal ko, tette ko muy dox, amagul 5 ans ñu ni mënaluñ ko dara. Mais loolu lu jara waxtaane la. Parce que daf ci am xale yoo xam dañuy judduwaale fit ak dëgër bopp. Da ngay gis Waaw, dafa am ñoo xam dañuy judd rek am fit.
Xale mën nga juddoog fit.
C'est héréditaire.
Dëgg la.
Am ñoo xam dañuy judd rek dëgër bopp.
Parfois am na gènes yoo xam ne c'est héréditaire.
Waaw, bon sang ne saurait mentir, Yacine. Si di dubar borom ma koy wër, boo dee sëy fa ci choix ba lay jëy jógee ñëw ba ci doom yi nga jur. Parce que soo gisee ñuy wax choix, mooy jël fa ay jikko yoo xam ni su xale bi juddoo jël ci dara.
Effectivement, gis nga moment ak li muy wax nii, c'est tellement vrai. Baal ma yaay, Yàlla bu Yàlla dog kilifa yu mag yi ak borom xam-xam lan moo tax ñu doon am ay soxna ceddo gi, deret ba ak jikko bi moo tax.
Mais loolu je le dis tout le temps.
ko Tuubalee day am jikko, nekk tuub, am jikko bu baax, mais fit bi ak ngarmi bi ceddo yi amoon moo tax ñu leen doon jël di leen raconter.
Mais fii lu mën a nekk dans la vie, le choix, Yacine, est déterminant dans la vie d'une personne. Choix ci lépp nag. Choix ci sa conjoint, soit ci sa jabar, sa soxna, soit ci sa lépp, parce que ci ñooñu ñaar ci la doom ji di juddu. Doom ji nag bu juddoo day jël ñaari gènes yëpp indaale. Da ngay gis doom boo xam ne c'est 80% son père, yaay ji tuuti la ci jël. Gis doom boo xam ne 100% yaayam la. Am na koo xam lépp papaam la. Mais loolu nag choix ba nga tànn, waa ja nga àndal ba jur ca doom mooy rogalaat ci xale bi nga jur.
Dëgg la.
Olof nee na koo bañ nijaayam bul jël jigéenam.
Dëgg la.
Koo xeeb càmmiñam bu ko jël.
Dëgg la.
Foog doom ji nuru nijaayam.
Dëgg la.
Parce que yaay jaa tax la deret. Nijaay ni yaay. Am na loo xamante ne su nekkee ci yow day rogalaat sa càmmiñ.
Sa càmmiñ.
Boo fekkee mu Na may, excuse-moi le terme, amul jom, di taxawaal tàmm tendee fal, amul bët bu rëy, nekkul nitu valeur, parce que nitu valeur, valeur bi Yàlla maye doomu aadama muy nit, le fait que mu def la doomu aadama. Ñu lay sàng ay yére nga am sutura, mais la valeur humaine, nitu valeur mooy koo xam ne ca xol ba dafa riche. Koo xam ne jomm naa def lu tuuti, koo xam ne jomm naa yàqal nawleem, koo xam ne jomm naa wax lu dul dëgg, koo xamante ni lu mu am mi ngi koy bokk ak doomu aadama yi. Di nga am ñoo xam ne seen générosité c'est inégalé. Yooyu nag ay vertu la yu nekk ci nit koo xam ni am na fu mu ko jëlee. Soit di ko jël ci ndeyam wala ci baayam. Doom jéggi fa ndey ak baay dem jëli maam. Ji jur yaayam nuru ko.
Waaw, mën na jëli ma.
Waaw. Am na doom yoo xam ne yaay ji leen jur xam ne nuru ko.
Waaw.
Baay bi leen jur xam ne jëlu ci moom.
Dëgg la.
Jikko garmi bi ci moom ci maamam la ko jëlee.
Donte fa la
Dëgg la.
Moo tax tubaab di wax bon sang ne saurait mentir.
Tiens.
Deret dafay rogalaat, coach Moussa.
Dëgg la.
Deret dafay rogalaat. Nañu yar suñu doom yi, jox leen les bonnes manières. Soo ko waxee mu bàyyi. Léegi la ñuy bind, mais bu njëkk mag ñi dañ daan waxtaan, joxante loxo. Wax ba du facceeku. Léegi da ngay wax ba pare bind, wax ba nekk ci ngelaw. Ça c'est dangereux, Yacine. Nit di amatuñu orma, amatuñu respect sax ci seen bopp, parce que boo waxee lu dul dëgg, ñàkk nga respect sa bopp. Te ku nawul boppam, koo àndal doo ko naw.
Loolu de leer na. Loolu de leer na.
Ku nawul boppam, koo àndal doo ko naw. Moo tax àndandoo jara seet. Ba tey ci suñu sujet bi, je reviens un peu en arrière pour xool habitude yi yàqu. Mooy xale yi amatuñu respect. Da ngay romb ci mbedd, gis xale def dara, nga koy corriger, mu la waay waay waay, da ngay sama yaay wala da ngay sama sànni la loxo.
Waaw, parce que booba Parce que booba sànq yaa ngi koy wax ne bàjjan ci yar bi la bokk, nijaay ci yar gi la bokk.
Tante ji ci kër
Mais léegi da ngay gis xale boo xamante ne def na naka sudul noonu, yow yaa ko fekkee, peut-être yaayam fekkew ko, boo ko corrigé, yaayam ñoo ne la sama doom la.
Mais maître bi koy jàngal sañatu la dóor léegi, te amoon na ay maître d'école. Moi je connaissais un maître boo xam ne que Yàlla na ko Yàlla yërëm, El Hadj Papa Diop, ku dëkk ci waan xam na ko. Il était le meilleur enseignant CM2. Mës na am sax lettre de félicitation président Abdou Diouf. Kon loolu yàgg na, boobu ñun xale lañu. Mais bu dóoree nga ne day rey. Mais daf daan wax ne gàcceeg dóor, gàcceeg réussir faj na ko.
Dëgg la.
Élève bu mu toppatoo woon, teg la ci kanam, teg la ci yoon, di la dóor wala mu toppatoo la, su ëllëgee boo réussir, tu dois quelque chose.
Dëgg la.
Ba léegi am na ñuy teral ay njabootam ci éducation bu mu def ci ñoom. Parce que daf naan dafa am xale yoo xam ni foog nga yee leen pour ñu seen intelligence mën a yeewu. Y a des élèves qui dorment en classe.
Le lion qui dort.
Da nga leen di yëkkati pour ñu ressurgir, li nekk seen biir génn. Am na ñoo xam ne nag tu n'as pas besoin di leen dóor, soo gëddee rek li ci ñoom génn. Parce que ay gor lañu yoo xam ne ragal nañu ku leen dóor. Ragal yar ba nag ma nga ca ragal ku la déshonoré. Parce que am na ñoo xam dóor leen seen biir nawle déshonore la. Yooyu yëpp ci yar, ci deret la bokk. Coach Moussa, il faut que ñu yar nit ñi, delloo si leen les vertus cardinales. Yar suñu doom ba nga am ci moom sañ-sañ, soo fi nekk la ni ko eh lii ma la wax def ko, mu def ko.
Dëgg la.
Man amoon naa benn maam boo xam ne elle était vieille, mënu woon dox sax bu baax, mais dafa amoon benn yar bu muy teg ci yooyu tam, te macha Allah laaw la ca dafa jur ay colonel ak ay commandant. Mais sama maam ba bi muy génn àddina, benn doom sañuru mu wax nga teg ci baat, kenn du bronché Adja Amar Seen bopp ca personnalité jaag daraja. Te du rëy, du taay ba, mais ca jom jàngoor ga nga xam ne ses enfants n'ont pas connu leur père. Bi ñuy seen bàyyi di génn àddina, ay xale lañu. Mu am fitu ak fayda yar leen ba tey ñu nekk kenn ku nekk mën a am loo nekk ci réew mi, mais du ci boole jur la ba pare di la ba sa soxla.
Ah ga.
Doom doo ko jur ba pare di ko ragal.
Déedéet.
Il faut que ñu am courage affronter suñu ay doom.
Mais lan mooy indi ngay jur sa doom ba pare di ko
Parce que da nga ko bàyyi ba mu ni léegi ëpp la personnalité, ëpp la maanaa, ëpp la sañ-sañ. Te nga tayal, parce que yar ku tayal mënu ko.
Dëgg la.
Yar ku tayal mënu ko. Il faut nga am jotu lépp, ruq yi. Des fois ñu ne ci ginnaaw di waxtaan sax, nga dem ba ci àgg nga ni dara egsi, taxaw déglu tuuti, wala nga dégg wax bu déplacé, nga ni loolu lan la, addu ca kaw.
Ñu dégg.
Ñëpp ni pat, du dara, du dara. Boo laajtee rek, au fond am na dara.
Dëgg la.
Kenn wax na dara, frustré ko, mu tontu ko, wax ji indi ay sew. Loolu dafay indi ay noonoo ci biir kër. Te mooy dem ba foo dem yóbbu ko fa. Sa lieu de travail, sa école bi ngay jàngee, sa fi ngay sëy.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu c'est des habitudes yoo xam ne, Yacine, sujet bu large la, bu yaatu, boo xam mën nañ ci indi thème bu nekk.
Bu ne.
Ci responsabilité parent, responsabilité doom yi, ñi leen di yar ak ñi leen di jàngal, ak lañ leen war a jëlee ci ñoom ba bu ëllëgee ñu nekk doomu nit ku yiw. Des fois nga toog fenn ñu ni diw doomu diw la, nga ne ah waa lii moo mën nekk. Diwa ko jur, lu tax? Am na loo xamoon ci yaayam lu ne ci moom. Am na loo xamoon ci baayam lu nekk ci moom. Mais loolu dañ la ko inculquer, tel la ko yare ba nga xamante ni du cravache bi, du bant bee tax nga corrigé wu, mais vertu bi ñu def ci yow. Nga judduwaale ko, màgg wax mooy kan. Doom da ngay wax ak moom. Da nga koy yedd.
Tu sais, c'est pas pour rien que ministère de l'Éducation nationale aussi jël tamit ndogal boobee tere.
Téléphone yi.
Téléphone yi ci biir école bi. C'est une manière aussi de rappeler aux parents que waruñu sax accepter téléphone bi muy continuer à la maison, parce que xale da nga ko war a, il faut nga réguler ko.
Ci biir kër gi.
Xale dafa soxla encadrement.
Canaliser. Xale dañ koy canaliser.
Mooy maanaam si tu lui donnes cet accès là, moom jàpp na ni accès boobu noonu da ko war a am, c'est illimité. Téléphone dafa am gadget la, outil de travail la et entre autres, mais xale yi xamuñu ni outil de travail la, comme mag yenn ci mag ñi sax xamuñu ko, parce que dañuy dugg ci yenn application yoo xamante ne ni tey jii application yooyu mag ñi sax buñ ci duggee gis lu leen jaaxal, asuma ay gone yu ndaw ak ndaw nga xam ni seen xel màccagul noonu.
Dëgg la.
Léegi t'imagines bu fekkee ni bëgg nga am résultat sa doom, nga ne yow da nga bëgg nekk sa jàmm, jël téléphone bi jàllax ko, demal nga toog. Jël sa téléphone nga dem tëddi, xale bi day continuer ak moom.
Nga dem tëddi.
Ba fa wax nga, yaa ngi sànq, yaa ngi wax bëccëg, mais dañuy fanaan ak moom.
Dañ koy fanaanoo te da nga xam ci yenn réseau la ñuy dugg.
Mais Yacine, li ngay wax c'est tellement vrai. Julli lan moo gën a fort?
Gisuma ko.
Julli. Mais Yàlla lan la wax bu ñu jullee ba pare? Mu ngi koy wax si sourate Juma: yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya li salaati min yawmi jumaati fasaxu ila zikrillahi wa zarul bayax zalikum lakum xayrun in kuntum taalamun fa qudiya fi salaati fantasiru fil ardi. Gis ngeen wax fantasiru fil ardi, bu ngeen jullee ba pare bu leen toog ci jàkka ji, tas seen ci kaw suuf, ngeen uti lu ngeen def. Pourquoi? Su doon loolu mu ne toog leen di julli, du 50 julli mu amoon. Li ngay wax c'est tellement vrai. Dafa am heure bu nekk ak loo war a def. Gis nga heure julli bi diggante suba ba tusbaar, après am na décalé entre tusbaar ak takkusaan, takkusaan ak timis, timis ak gee. Du julli rek la ñuy def, dañuy liggéey. Mais imagine toi nga jël xale bi bàyyi ko téléphone ci biir kër gi mu yendoog moom, nga bëgg léegi dem nañ ba ñu ngi def lu garaaw, xale yi dañu am problème de vue parce que rayon ultraviolet téléphone dégagé, dañuy teg xale ci kaw jox
Vue et d'écoute.
Mais yow Gis nga coach, plateau bi ñu toog
ko tablette bi, xale bi di def nii.
Retard de langage,
sax dañ lay tere sa téléphone, parce que des fois ngay wax thème boo xam ne
Formose bugul sax li ñuy def.
Te pourtant oui.
su ma concentré woo ci téléphone bi du ma ci def attention ba su may participer mën a dugg au bon moment.
Te doo maîtriser, oui.
Effectivement.
Ak sama xale boo xam ne xamagul xelam, mënagul a régler fan la yem.
Effectivement.
Te yar yooyu da nga naan jeex na, mais am na ñoo xam ne ba léegi rigueur bi ci seen kër ak seen doom ba léegi ñu ngi koy exercer.
Voilà, c'est ça. Ñu ngi koy def.
Li mu yàq moo ëpp li mu defar. Téléphone li mu yàq moo ëpp li mu defar, parce que heure mooy li ma la wax, dañu tayal, nangootuñ jàng, nangootuñ liir, lépp téléphone la. Ti dugg ci di dugg ci
Nangootuñu liir, gëstootuñu.
Liir.
réseau bu nekk, réseau bu ne la ñuy dugg.
Te gis nga Yacine, moment de récréation wala pause yi ñu doon am ci école yi, da ngay gis nit ñi dañuy toog par affinité, donc dañ doon waxtaan ci sujet bi, waxtaan ci
Binta.
Lu ne.
livre bi, waxtaan ci lële. Mais bu téléphone yi ñëwee tey sax, mën na la bañ a intéressé, nga toog isolé wu, mais mën naa gis benn cas ne la: "Yacine, kaay xool lii", capter sa attention. Donc li décision bi mu jël lu baax la, parce que dina permettre élèves yi quand même ñuy gën di échanger. Léegi sax da ngay gis dañuy ànd ci yoonu école di jàngi, mais ci tali yi sax duñu xool bu ñuy jéggi,
Absolument.
Mais dañ lay oto dañ
parce que voilà,
Non, non.
lay pim pim klaxon.
ku ci nekk mu ngi sëgg ci téléphone am. Loolu itam, je pense que mesure daal boo xamante ne war nañ ko saluer te gën ko ci encourager bu
Mais ba ci biir kër yi, ba ci
Ba ci biir kër
baax a
biir kër yi
yi,
baax.
ñëpp kay, papa, yaay, ñëpp ku ne yaa yor sa téléphone.
ba ci biir kër yi. C'est ça waru xale yi encore une fois.
Yow sax da ngay dem ba ci nga tiit.
Mais oui, da ngay tiit.
Ban temps ngay am pour waxtaan ak sa doom bu ñëwee ci kër gi?
Doo waxtaan, da ngay dugg ci kër fekk ñëpp
Télé bi day tàkk, ñëpp sëgg téléphone yi te télé baa ngi
Ñëpp a ngi sëgg seen téléphone.
seetaanuñu télé, seetaanatuñu télé parce que am nañ seen télé seen poche, comme on dit.
tàkk.
Mais quoi qu'il en soit, pour les enfants en tout cas, parents yi bu ñu mënee bàyyi xel ci téléphone yi, yaakaar naa ni mooy valeur yooyu ngay wax, mooy éducation boobu ngay wax, dina dellu si.
Ba pare Yacine, dañu war a def ci élèves yi enseignement bi, dañu ko war a revoir.
Ah,
Dañu war a revoir l'enseignement. Gudd na. Gudd na torop.
torop.
Bi ci des mooy il faut que ñu exiger des livres au programme yoo xam da nga koy indaale sa livre, doo ko xool sa téléphone. Yooyu dafa am solo mu koy lire. Élève bu nekk ak fi mu toll mu am livre au programme. Par exemple su ñëwee ci la ñuy def devoir, ci la ñuy def devoir, xam nga naka oral de kii oral nu mu tuddati sax,
Am na école yu koy def de.
Interrogation orale.
interrogation orale ci page tel de tel lañ koy def. Yooyu xeetu njàngale amatul léegi, parce que dafay tax xale bi concentré wu ci njàng ba mu eggee mu am de très bonnes notes.
C'est des initiatives à prendre, oui. C'est vrai, c'est vrai.
Yaay jàpp leen ci biir kër gi ak papa yi, papa yi sax aussi defatuñ dara, jëlatuñ benn responsabilité, bàyyi nañ lépp ak yaay yi, xamatuñ fu xale biy jàngee, xamoo ku koy jàngal, xamoo xale bi ndax daw na mi ngi ñëw.
Et avoir un langage soutenu. Oui.
Papa daan dem école, ngay xalaat man su ma tardé sa papa bu ñëwee ñu rey ma, parce que boo tardé ba 10 minutes ñu dàq la. Loolu léegi amatul parce que éducateurs yi sax amatuñu yenn sañ-sañ yi ci élèves yi.
Wala c'est ça, c'est ça. Bu ñu demee ba rencontre des parents d'élèves, xale yi di dem wuti ay parents ci loolu moom yàgg nañ ko fi sax gis sax, dem wuti ay parents ci mbedd bi.
Mbedd mi di di luwe.
Mooy maanaam ni que bàyyeetuñu sax xel seen doom yi jàngi école. Dëgg la, inscrit naa sama doom pour inscrire ko pour mu dem jàngi parce que dafa war a jàngi comme on le dit, mais dafa am suivi.
Xale dafa am suivi.
À la maison.
Dafa am lu ma si bëgg a wax. Dëgg la, àddina dox na, c'est vrai. Léegi bulletin yi dañ koy envoyé parents yi par kii numérique, format numérique.
Téléphone.
Mais loolu dafa yàq lu bari, bien que nit ñi amuñ jot et tout, mais parent bi, moment bi mu doon am dam taseeg prof bu nekk, prof bu nekk dina ko mën a wax lacune yi, wax ko comportement élève bi. Mais léegi, du moment que jot nga bulletin bi sa téléphone, doo déplacé wu, da ngay toog yow ak sa doom nga analyse: ah, fii de gis naa ne amoo fi note bu baax, fii nangam nangam.
Sa yoon nekkatu si.
Donc contact bi parent bi doon am ak professeur bi itam lu baax la woon, parce que dina ko mën a wax lu bëree bëri loo xamante ne doom ji mi ngi dundee noonu ci école bi. Donc loolu itam nañ ci bàyyi
Da ngay gis enseignant bu naan la sa doom bi, il est intelligent, mais amul suivi, du suivre classe, il est distrait, mi ngi ànd ak ñoo xam ne ñoo koy yóbbaale, jox la ay conseils yoo xam dañ ciy bàyyi, parce que àndandoo yi ci bëri moo indi problème bi ci kër gi.
Parce que Parfois yenn comportement yi, enseignants yi, nu mu tudd, professeurs yi, ñoom seen ñoom ñoo koy gis, parents yi duñ ci bàyyi xel, parce que ñoom ñooy passer plus de temps avec les enfants.
Ko gis. avec
En réalité, dañuy gëstu xale yi, dañuy xool seen comportement nan lay demee. De ce fait, c'est important que les parents di dem di rencontrer ñi leen di jàngal seen doom.
Mais Yacine, c'est tellement vrai que li ngay wax, gis nga ni jeu de hasard di defee maladie d'addiction, téléphone noonu lay defee maladie d'addiction.
De là.
Les maladies d'addiction moo gën a grave.
Téléphone day yàq na.
Di gën a mën a yàq xelu nit ak surtout xale.
Téléphone moom.
Xale bi nag bu màggalee, seetlu ko, am na ñoo xam ne seen téléphone boo ko nëbbee, seen àdduna yàqu na.
Dëgg la.
Tukki na.
Mais ba ci mag ñi.
Ah voilà, parce que loolu addiction la.
Ñi de.
Da ngay dem ba da ngay accro, et loolu lu jar a bàyyi xel. Xale bu ko teelee dundee nag ba âge diggante 10 ba 18 ans, nga bëgg ko dindi, loolu foofu nekkagul sax commencé xam ne primaire ba collège wala primaire ba lycée. Après xale bi
Xale yu góor yu ndaw yi dañu bëgg ay coro yantoo noonu.
Mais bébé yi xàmmee lu kiwagul, seen yaay bu ñu bëggee, nañ ma baal, débarrassé wu ci ñoom en quelque sorte, dañ lay jox téléphone bi nga dem sa yoon.
Dessin animé, 4 ans ba 5 ans, 6 ans, 7 ans nga bëgg a dund.